Sëñ bi, mu mel ni ci wàllu politique la ñuy moo ñu tax a wàcc tey sur le terrain, te mooy que ni gis nañu ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko, nekk par président parti Pastef. Mu doon nag opposant boo xamante ne nii bëri na luñ koy coow, ba sax nag ñenn ñi jàpp ne yenn yi nga xamante ne nii moom la ñu koy cité, dañuy bëgg rek def li nga xamante ne moom moo di gor ay tànkam. Ñu xëy gis ne il a été accusé de viol, ba pare wax ne dafa doon menacé de mort benn masseuse. Déjà ba nga jegee situation boobu, ban réaction nga am?
Salaamaaleykum waa Sans Limites. Waaw, man daal maa ngi wax ci cas de Ousmane Sonko, ci accusation de viol bi ñu ko wax tey ci suba, ak carrière politique am ak ambition am ci Sénégal. C'est juste que politique moo demee noonu, parce que je pense que moom moo fi benn opposant boo xamante ne muy taxaw di jàmbaarloo ak nguur gi, parti au pouvoir. Presque mun naa ni ñi ci des ñëpp dañoo adhéré aussi parti bi, wala déggatoo ci kenn bu fekkee adhéré wuñ. Kon que moom moo fi nekk ak préparation élection 2024 yi ñëw yi, il faut que ñu am benn pexe boo xamante ni dañ ko mën a defal pour jéem a yàq réputation wala pour mën a yàq carrière politique am, wala jéem a xool ni ñuy jéem a génnee xelam si askanu Sénégal. Loolu.
Ngay wax dafa mel ni ab liquidation politique la gën a nduru daal.
Waaw, man si du ma si sore nag, du ma wax ni moom la, du ma wax ni du moom, mais supposons que li ma mën a juger si moom, quelqu'un la koo xamante ni il est spirituel, am na gëm-gëm, surtout am na diine tamit. Loolu laa mën a juger si moom. Mënu ma xam ni ndax moo def wala defuñ, mais pour le moment suñu état bi nekk bi fii bëri na pexe, parce que mun naa ni sax état de dictateur la. À chaque fois que ñu ngi wane ni ñoom ñoo nekk au pouvoir, defuñu fair play ak population bi, te lu mënti am, population bi moo leen fi teg. Mu neex ak mu naqari, loolu moo am.
Mu nekkoon affaire bu ma jaaxal, bu ma bett trop, connaissant le président Ousmane Sonko. Te yaakaar naa nekkul man kese, sénégalais yëpp, képp koo xamante ne même bu fekkee ne bëggoo Ousmane Sonko, bëggoo Pastef, nekkoo militant Pastef, loolu boo ko gisee dalay bett, parce que nit ku mu wone depuis ba mu duggee si politique ba léegi, boo gisee rumeur bu mel ni mu naan ay Ousmane Sonko dafa violé benn xale bu jigéen ba am 20 ans, day nekk loo xam ne dalay bett, dalay bett trop sax. Doo ko sax gëm. Yow mi nga xamante ne Macky nga faral sax, wala nga nekk nit koo xam ne doo bëggoo sax politique wala doo def politique, loolu boo ko déggee te nga xam Ousmane Sonko, xam nga ne loolu mënul nekk sax, amul benn sens.
Bon, d'abord je magnifie, voilà, seen liggéey, ndax yaa ngi yéen a ngi taxaw ngir askan wi mën am leerlu ci li nga xamante moom mooy information, muy lépp li nga xamante ne xew na fii Sénégal. Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Bon, su ma ñëwee ci information bi nga xamante ne am na tey, muy Sonko ci affaire viol, donc damay ne je vais retourner derrière pour dire que ça a toujours été le cas. Voilà, je le qualifie de campagne de diabolisation. Yàgg nañ ko def. Nguur gi nii, ils sont capables de tout. Bu ñu la bëggee yàqal, fépp fépp fu ñu leen neex mu ñu leen fa jaar ba yàqal la. Ils ont des mercenaires ñi nga xamante ne, voilà, xaalis jaral na leen lépp, sàcc fenn lépp. Xoolal na nga leen tegal xaalis rek, lépp loo bëgg rek ñu defal la ko. Donc moo tax man lii dama ko qualifier de diabolisation. Waaw, Sonko noppiwaayam da leen jaaxal. Fu mu ne nii ñëpp a constaté ni ki, voilà, ça fait un bout de moment kenn déggu ko. Donc loolu noonu da leen jaaxal, xamuñu ci lu mu nekk. Donc voilà, pour xam ci lu mu nekk, faaw ñu gém ko yëngal. Donc lii ñun yëngaluñu. Man je voilà, je vais dire, man mi nga xamante ne du ma dara ci Sénégal, man du ma neñ ci Sénégal, xalaatuma sax dem di xaw ma ay massage ay demee noonu. Waxuma la ki nga xamante ne kooku espoir u Sénégal la, waxuma la espoir u Sénégal, mais espoir u Afrique la, muy dem di def li ni mel. Li nga xamante ne jeunes yi ci gën a bëri ci jeunes yi Sénégal fii nii ñu ngi ci ginnaawam, ko xalaatul dem di def li ni mel waaye.
Waaw, merci pour la question. Man sax bu ñu ma ne woon cas yi dañu lay interviewer, ma xam ne ci loolu lañ may poser ay questions. Donc moi, j'ai pris l'information aujourd'hui à partir de 6 heures du matin. Donc je ne peux pas juger que il l'a pas fait, il l'a fait. Donc man nag lu may wax, sama wax bi du sori ci loolu. Dama ne nañu xaar, nañu xaar. De toutes les façons, on aura des informations claires. Su ma nekkee fii ma ne la dégg la wala du dégg, damay wax lu ma neex, parce que tamit l'information bi du maa koy créer wala lu xamante ne moom day leer. De toutes les façons, ay boor ay ci kanam ne duñu dañuy kii quoi, dañuy am lu gën a kii quoi, lu gën a leer.
Non, bett na ma parce que nuroowut ak genre nit kooku noonu nag. Franchement, d'après nu muy génnee à la télé di wax ak yooyu noonu, nuroowut ak nit kooku noonu nga xam ne dina def genre yooyu noonu.
Moo tax tey moom ma ko déggee daf ma bett.
Man li ma koy conseillé, xaw ma moo def, xaw ma deful, du ma juger nag, ndax Yàlla rek moo xam quoi. Mais bu fekkee ni deful, na gën a defarwaat ginnaawam, gën a may confiance ay partisans am wala ay soppeem. Bu fekkee ni tamit nag moo def nag, te je ne pense pas que moo def, parce que nduru lu ma ko, parce que mën naa ni daal politique la quoi, politique la pour ëllëg bu Yàlla defee ba mu yor réew mi, mu gersu xale yi tey comme suñu moroom yi, ñu amaat politique boo xamante ni dina jëmale Sénégal si kanam. Moo bañ a nekk président boo xamante ni kon ku ñëw rek jéem a defar sa xiif ba nga reg dem sa yoon. Non, non, ñu ngi dañu bëgg koo xamante ni bu ñëwee si Sénégal dañuy jàppale ñun. Jàppale mooy mu bëgg réew mi, mais bañ a bëggal boppam, ndax bu bëggee réew mi dina investir si réew mi pour génération bi ñëw ëllëg. Man daal loolu laa amoon si benn interview boo xamante ni dama ko koy wax itim, di ko souhaiter bonne chance yi li ma engagé wu. Bu fekkee tuuma bi nga ko teg nag am na wala amul, Yàlla moo xam, Yàlla mi Yàlla niital leeral yoonam ba fi mu bëgg egg mu egg fa.
Mu doon nag ab opposant boo xamante ne dañ ko ràññee ci wàllu politique, dem nañ sax bay wax ne moom mooy le chef de l'opposition. Ndax jàppoon ni ci loolu la ñu tënku ngir mën a def li nga xamante ne moom mooy liquidation politique vis-à-vis du président Sonko?
Comme ni ma la ko waxee rek, nekkul lu bees. Ousmane Sonko yàgg nañ ko fi accusé de lu nekk. Wax nañ fi Ousmane Sonko jihadiste la. Ba ñuy door élection présidentielle yi passé, lu nekk dégg nañ ko fi. Ousmane Sonko Tullow Oil moo koy financé. Wax nañ fi Ousmane Sonko rebelle la. Wax nañ fi Ousmane Sonko sax dafa ëmb. Léegi bu ñu ñëwee tey, xëy tey suba, ñu ne Ousmane Sonko dafa da da kii dafa violé benn xale bu jigéen, du nekk loo xam daf ñuy bett. Dafa nekk loo xamante ne si lañ dëkk, mis nañ ko quoi. Man gëwuma ko, dama jàpp ne rek c'est lié à la chaîne politique. Xam nga, nekkul lu bees daal. Comme même manœuvre bi la ñu nekk di répéter tout le temps, tout le temps, nit ñi dem nañ ba mis nañ ko quoi. Duñ gëm lenn loo xam ne dañ koy raconter si personne Ousmane Sonko.
Waaw, loolu dëgg la, voilà, parce que tey, comme ni ma ko waxee, ki nga xamante ne ñu ngi lay xeexal ci façon xeexal bu nekk, yow tu dois être prudent, tu dois être prudent, te nga xam ni kii espoir nga. Waaw, ñu ngi def lu nekk. Donc genre yi ni mel, Sonko moom waru ci dugg, wax dëgg fa Yàlla, te yaakaar naa ni ki du ci mus a dugg. Waaw, du ci mus a dugg, ndax espoir la, encore une fois, comme ni ma ko waxee. Donc du ci dugg quoi, franchement.
Waaw, loolu laa wax. Xam nga, ma ne la peut-être des corrompus am na ñi nga xamante ne ñoom, par exemple, suñu lañ joxee xaalis, ñi nga xamante ne amuñu xam-xam wala amuñu rusukaay yi nga xamante ne, par exemple, suñu leen woowee ci télé wala ñu wax leen seen tur ci télé, ñoom du dara. Mais Sonko, man xam naa ne moom tamit du maa koy conseillé wala keneen, parce que moom déjà man xam moom, xam na fu muy tegee tànkam, ak tamit ñi koy xool, ñu koy déglu. Donc il est écouté et il est en tout cas tout le monde le regarde. Donc moom tamit, man ci loolu, su may développé ci loolu, damay ne du moo ko def. Mais tamit xam nga, nit nit la quoi, voilà. Mais en tant que grand leader de PASTEF, man moom ba léegi, tant que jotuma information yi leer, je du ma ne moo ko def.
Si loolu laa foog, loolu laa jàpp ne sax ni pour que ñu comment ñu wàññi ko daal ci politique beeg yooyu noonu. Comme par exemple population bi bu déggee rumeur boobu noonu, ñu mën a bañ a am confiance daal ci moom.
Tey jii nii, lan nga doon gën a conseiller Sonko pour mu gën a xam fi muy teg tànkam, peut-être un peu de prudence?
Waaw, mu def très attention, surtout loolu tamit, mu xam nu muy doxee ak mu bañ a topp daal certaines choses comme genre yi dégg na ko. Xam nga, après dina nekk fii nii di révolté ak yooyu noonu, mu moytu loolu tamit.